Jërëjëf, jaajëf Abdou Thiam, jërë ngeen jëf Yacine Pouye. Abdou, su ma lay xool suba teel gi, sama xel ma day dem ci Nampalys. Bu ma la xalaatee ci milieu terrain bi, na nga ci nekk booy ratissé, ah yooyu yëpp. Abdou Thiam sama waa ji kala nga xam ni bu téye bal bi du ko gaaw a bàyyi, day mel ni moo ko moom. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Ayca, maa ngi nuyu internautes yeeg auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, di ci ànd ak sama gars yi AIC bi, ah l'équipe type. Man Passepartout damaa gëj a gis ku ndékki naan maa ngi lekk sama xaalis. Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax ak di indi kii di fàtte sos sama waa ji noo def Ndiaye, siyaar naa la de.
Maa ngi delloo ziar gi bu baax a baax Ababacar, maa ngi lay sant bu baax a baax.
Jaajëf, jaajëf.
Ni garaawul coup bi moom daal ay nag la fi lu ñu wax ci sàcc bu rawagul.
Dëgg la de, moom sax loolu yàq na la moom.
Ah d'accord, ñu dellu Ma ne ñu dellu ne kuy sàcc lu ñu sol.
jàpp ko. Luy loolu?
Lu ñu weer du jar a wax.
Ay Ndiaye, olof yooyu dafa sori de.
Ah ñu delloo si ko kon baax na. En tout cas nuyu naa la bu baax a baax, sant la, gërëm la. Ah aba, loolu leer na, koy sàcc lu ñu sol, lu ñu weer du jar a wax. Ok, xanaa leer na nag, xanaa xiifa la jàpp rek, waaye boo ko.
Bul fàtte ni saraxule laa de.
Wax dëgg, delloo ma sama proverbe, man maa yàq samay wax, delloo ma sama proverbe. Nuyu naa la bu baax a baax, maa ngi nuyu waa Sénégal. Passe également maa ngi koy nuyu. Gis naa ne moom koor gi da ko yar bu baax a baax, léegi loo ko wax mu def ko.
Tekk lay def de. Dañ koy fekk mu lemu.
Musul nekk loolu.
Yàlla parce que.
Daa fu mu toll nii daa am fu ñu ma tënk.
Ah.
Daa am fu ñu ma tënk.
Ay yëf la.
Ay yëf la, waaw, yëf la. Bàyyil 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 noonu rek.
Ñaar ñoo fekk ci taatu garab ñuy wërante.
Waaw.
Boo fekkewul fa ñu commencé bul.
Doo xam kuy dàqi moromam.
Sama yoon nekk.
Non, man dañ may dàqi moom.
Ah, yoo leen topp.
Waaw, man lañ topp. Waaw, bàyyil noonu rek.
Parce que ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar Ndiaye, di nuyu auditeurs rek internet yëpp, di ziar ñëpp.
Ndiaye, lu partenaire yi wax?
Ayca, dañuy door ak partenaire bi di Miwan. Wax naa leen Miwan dafa am téléphone Android. Miwan dafa indi ay feature muy téléphone yu simple yi. Mais également Miwan dafa indi ay tablette yu mucc ayib. Tablette marque Miwan. Tablette du ko gën ci tablette yi ndax ay am na Aerotab boo xam ne écran bi 10 pouces la, 4G ba tey, mémoire 32 giga, RAM 2, batterie 5000 mAh, full metal, caméra 13 mégapixels, mu yomb lool ndax ak yi ci nekk yëpp 70 000 francs CFA moom la Aerotab de tablette boobu di jar. Am Mi Pad boom 1.10.1 la, moom it 60 000 lay jar, caméra 16 mégapixels, 8 plus 8 mégapixels, batterie 10 000 mAh. Amit beneen tablette boo xamante ne ji kon mooy bii di Mi Pad. Mi Pad boobu 60 000 francs CFA lay jar. Tablette wala téléphone Mi One bu ngeen ko jëndee, am ngeen garantie 12 mois, ñu am service après vente boo xamante ne ji saa su nekk ñoo ngi seen wet ngir di leen ci jàppale. Jafe-jafe bu ngeen am ci téléphone wala tablette marque Mi One, bu ngeen demee service après vente bi nekk Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Numéro téléphone bi di 33 827 37 96, 33 827 37 96, seen aajo dina fajo. Beneen partenaire ci xalaas di Optique Vision Plus Sénégal, di leen fàttali ne ci weeru koor bi dañoo nekk ci promotion Ramadan, tuddee ko suukaru koor, ci naka ay njëg yoo xam ne dañu koy wàññi ci lunettes yi, ay ci accessoire lunettes yi, ci cadre lunettes yi. Loolu moo am ci Optique Vision Plus Sénégal, Cypress 2, foofu la showroom bi nekk. Bu ngeen demee Mbour, am na place Optique Vision Plus Sénégal. Kër Mbay Fall am na boutique Optique Vision Plus Sénégal. Touba am na boutique Optique Vision Plus Sénégal. Ngir ay leeral yu gën a jaar yaatu ci promotion bi nga xam ne kon moom la ñu indi ci weeru koor, woo leen Optique Vision Plus Sénégal ci 33 821 54 57, 33 821 54 57. Visuel bi ma doon laaj, maa ngi la koy lijjantil.
Envoyé ma ko, waaw.
Comme yow xam nga Sénégalais yi dañ lay topp ci réseaux sociaux yi, moo tax dama laa bëgg a jox lu jag te jekk. Waaw, maa ngi ci yow.
Waaw, te dañ ma ciy topp sax di ma ko laaj nag.
Waaw, maa ngi ci yow, léegi nga jot.
Verre yi Njaay di publicité, verre yi Njaay di publicité.
Léegi kay ñu jox ma kii visuel bi, ma jox la ko.
Macha Allah, sama wàcc.
Comme
Loo jaayul baaxul.
Jërëjëf.
Kii paas.
Waaw.
Xalaas gi lu mu wax nga ni?
Ndiaye.
Ay allo présidence, Aliou Ba teel na di. Dindi fi lii.
Nappali sa ko fi def.
Nampalis la, ñu ngi jégalu, ñu ngi jégalu.
Nappali sa ko fi bàyyi.
Yow li yàlla nga ni.
Non, moom kal na pare Ndiaye, fi ñu nekkoon démb ci billet noir ya.
Waaw.
La Pape Cheikh Diallo waxoon, fonde bi neex na nga ne oom laa ko arabe.
Dëgg la de.
Waaye moom it Nampalis mën ngaa ratisser rek mu jaxase élément yi dem.
Allo présidence la indi de, allo présidence. Ak
Yaa ngi dégg. Xam nga démb bi muy wax Ndiaye ci wax ji, yaa ngi dégg mu naan Pape, Pape. Pape mooy copain bi mu doon àndal ci bagage yi.
Mooy ki ko présenté waa ji.
Waaw kay. Pape mi xam gendarme bi, Pape mi xam waajale, Pape nag ñëw na wax.
Maanaam Pape mi xam ki yor faux billet yi doon laaj 2 millions.
Waaw.
Ak Pape mi xam gendarme bi.
Waaw.
Mais Pape mi, est-ce que bokkul ci deal bi?
Léegi nag Pape moom daf ni moom dañ ko dóoraale moom 400 000. Mais da ngay déglu Pape mu wax ba pare. Après naa am lu ma la expliqué.
Bismillah.
Déglu première partie bi.
Gis nga loolu mu wax noonu, la mu waroon def mooy ba muy ñëw foofu ñu ànd fa toog fa. Loolu moom moo gën a rafet, n'est-ce pas? Parce que man dawuma ko, làquma ko. Te it aussi Yàlla moo ma tiim, Yàlla rek moo ma tiim may wax. Complot wu ma kenn pour lekk xaalisam. Man waaye si dafa ñëw dóor di ma dóor, dafa ñëw dóor ma. Amul di ma dóor sax, dafa ñëw dóor ma. Du may dóor, xaw ma ne daf may dóor. Parce que li ko dal moom moo ma dal man, li dal Laat Mbuub moo ma dal. Waa ji daf ma woo expliqué ma ne ma dinaa ñëw Mbuur am lu ma la won. Ne ko waa baax na. Taal otoom ñëw ànd ak benn waay, génn benn liquide comme ni ko Laat waxee, omo defar génn mu nekk xaalis. Ma ne ko waa baax na, amul benn problème, dinaa ci xalaat. Waa ji dem di ma woo, ñu ci xalaat, di ci waxtaan, di ci waxtaan, di ci waxtaan, ba mu woo ma ne ma dafa am ay gars yoo xam dañ ko koy defaral à 2 millions 800. Laat Mbuub moomu naru ci woon dem de. Dóor bi man dong la naroon yem. Laat li ko si boole mooy dafa nekk sama xarit, guddeeg bëccëg ñooy nekk. Te nit ki comme gis naa moom day liggéey ci wàllu xaalis, nekk ci réseau ak lu mën di xew rek, suñu ma waxee dara war naa ci mën a toog waxtaan ak moom. Lii moo ma yóbbu ci Laat. Tombeeg sama téléphone daanu ci oto yàqu, ma dem di jënd téléphone. Ma jënd téléphone ba pare ne ko Laat, man de am na lu ma jaxase, am na lu ma la bëggoon a expliquer parce que Dakar laa jëm nii, bala maa dem nañ ci waxtaan. Ñu toog place am, ma expliquer ko action yi ni mu demee yëpp. Moom dafa doon dem pour gunge ma. Certes Laat dafa doon dem pour gunge ma de, demul woon pour dugg ci. Bi ñuy dem am na ko ma waroon jox xaalis, ma yor 500 000 sama poche, tegal naa ko léegi, amul lu ma koy nëbbu. Ñu dem ba àgg, Laat toog, ma toog, ma dugg ci oto waaj, parce que comme nee naa du ma ko nëbbu te xaw ma ko, te moom mi ngi liggéey ci xaalis, xaj na moo ma ci ëpp xam-xam. Waa ji wax ma ne ko au lieu ma lay jox 500 000 bi di la joxaat suba xaalis, baal ma jox la 300 000 bi nga jox ko waa ji mu bàyyil ñu bagage, parce que waa ji dane buñ ko joxul ak kon du mën a dencal affaire bi. Man ma yëkkati 300 000 compté ko sama xaalis jox Laat. Ci boppam moo ne ci oto bi ne suñ ko essayé bu jàllee problème bi du xaalis, bu lebati kenn, mën naa la jox xaalis. Xëcc ma Laat dugal ko ci, waxuma ko ne ko kaay dugg ci, waxuma ko ne ko joxel sa xaalis, waxuma ko dara. Moom ci làmmiñu boppam mi may dégg de, moom moo taxaw ne ma bu dee xaalis la du problème. Waaw, comme ñëw na assisté te man yaakaar naa ne lu baax la, xaw ma ko, dañ may nax. Mu toog assisté war a mën a génn xaalis, ñun ñëpp ñu bokk, mu ne wërsëg la bu ñëw si ñun. Ah, man nangu. Gis nga jour bi muy jëli xaalis 2 millions 800 yi di ko jox waa ji, bi mu ñëwee mu di ko jox, damaa téye caabi oto waa ji, ñëpp ak may dégg. Laat dugg ci wéef bi génne xaalis compté ko jox ko waa ji, ma ne Laat lii wóorul, xaaral ma téye caabi oto waa ji, ma téye caabi oto waa ji, waa ji dem dellu si indil ñu bouteille jox ñu, ñu dem. Bi mu xëyee mu topp suñu ginnaaw ñëw, bi mu ñëwee ñu toog ñun ñëpp di def ci néegu Laat, ñu defar defar ba xaalis bi génne presque 500 000 xawma. Affaire bi nangootul, ñu ne nañ leen dem Dakar, ñu taalaat suñu oto dem Dakar. Bi ñu demee gisanteeg waa ji, waa ji expliqué ñu ne ñu lii leen war a jënd, expliqué ay waxam, expliqué, expliqué. Man je pense que daluma, doyuma quoi, maanaam daluma, doyuma pour ñu bàyyi fa xaalis. Ñu ne léegi nañ wutu 6 millions bi pour defar ko, pour louer machine bi mu dem. Bi ñu ñëwee ñuy waxtaan di waxtaan, ma gis ñaari nit ñëw taxaw, parce que lu ci nekk ba muy joxe xaalisam bu njëkk ba damaa wut garantie caabi oto jox ko. Deuxième bi bi ñu koy joxe mooy dañ taxaw ñun ñaar ñuy woo waay si nga xam ne moom moo ñu boolee gars yi, waaye si néew fa, keneen ak keneen néew fa, maag Laat ñoo fa nekk. Mu compté 3 millions 800 joxe ko. Dafa départ rek, ma ne ko Laat li wóoru, taxawal ma jël cek-cek topp waa ji ba xam fu mu dëkk sax au moins. Ma génn arrêté cek-cek, borom taxi bi ma mujj jël mi may dégg su dégloo xalaas bi, ma naxoon na ko dimbale ma rek toppal ma taxi bee dafa yor sama xaalis. Waa ji génn nag man di wër, man miinu ma Dakar, muy wër di wër ba agsi côté xaar Yàlla. Taximan bi sax moo ne ma fii xaar Yàlla. Mu gaare taxi moom dugg ci benn restaurant bu ñu def restaurant bar, man foofu xamatu xawma fa sax. Ma taxaw ci buntu bi, taximan ne ma dangay wàcc parce que mën naa am buntu sarale baar yi léeg-léeg. Bi may hésité bay dugg, mu ànd ak benn gaayan génn, dafa yem ci man la xëcc sama loxo dugg dugal ma ci baar bi. Ma dugalee ci baar bi foofu ñi ñi fa nekk ñu bari, coow li commencé bari. Boobu récupéré naa xaalis ba dugal ko sama poche, ma ne non, comme xaalis laa yor, kii naa ko bàyyi mu dem, parce que fii bu ñu fi récupéré xaalis bi du ma xam lu may wax. Ma jël xaalis bi demaat compter xaalis bi ba mu mat muy 2 millions 3 millions 800 yi, teg ko ci loxo Laat bu ne ko nag ñii doyatuñ ma, ñii ay triant lañ, parce que lañ ma naraloon su ma ko nangu woon tey dina ma dóor, agressé ma ci baar bi, nangu xaalis bi. Moo tax ma daw ñëw jëlaat taxi ñëw. Taximan bi mi may dégg. Waaw, su ma fekkoon ne man xam naa ne loolu amul, mu wóor ma ne man amul, dinaa ànd ak Laat bu di continuer muy dem ci ay nit di laaj. Du ma ko def, xaw ma ko, maa mooma ci bokk yem, ndax xaalisam boobu ñu dóor, dañoo dóor sama xaalis, ma ne mu gis ko ñu man moom gis nañu dóor sama xaalis, man ma muñ, moom ñu dóor xaalisam. D'accord, bu ko neexee du muñ, mën na dem ci rajo mu wax, mais suy wax na ànd ak man mi nga xamante ni man la ko seqal, ñu ànd jooy ko wër ki ñuy wër ba gis ko.
Gis nga Njaay.
Waaw.
Lii nii ah. Suba la àjjuma, suba dama la ci indil spécial. Nekkete Njaay, réew mi mi ngi tas ci affaire u billets noirs yi ak faux billets yi.
Faux
Tayal.
Xam nga lu tax? Kuñ ci dóor 100 millions doo dem police, doo dem gendarmerie.
Ma ni tayal.
Tayel.
Une jeunesse boo xam ne dañoo paresseuse.
Waaw déet, naïveté aussi mi ngi ci maanaam.
Yaay bëgg xaalis te ñeme woo.
Voilà, gis nga ki ma njëkk a dégg mu wax.
Waaw.
Bi ma ko déggee démb, xam naa ñaar ci moom. Mooy liggéeykat la, mais yeewuwul. Xam nga yeewu, dañoo yaakaar ne yeewu moom fépp nit mënu ko. Da ngay muus fii, nelaw fële. Moo waral bu ñu la fekkee ci terrain boo mënewul, dañ lay nax. Xëy na mi ngi jaay, mi ngi def commerce, yeewu na ci commerce bi. Mais gisoo bañ koy nax bay jël 1 million 800, ça veut dire que ñàkk yeewu moo feeñ foofu. Nit ku yeewu dëgg war ngaa xam ne xaalis dañu koy liggéey. Baa ku ko liggéey may la ko.
Donc moo ko dugal ci lii.
Yaay ku liggéey ba am 500 000.
Waaw.
Yoo xalaat ni war nga koo def, xaw ma mercure pour amaat yeneen 5 millions wala xaw ma leneen 20 millions. Xam nga ne li nga liggéey, boo ko économiser wala nga wut foo ko investir, loolu dina ñëwaat te kenn du la ci nax.
Jur leneen. Mais waxu xale dëgg la wax, nee na ci guddi gi def naa sama bopp millionnaire ciy gént.
Waxaale ko.
Lu ma romb waxaale ko ci xel. Ça veut dire que kooku jubadi dugalu ko ci.
Dëgg la.
Xel mu gàtt ko ci dugal.
Léegi nag Ndiaye, xam nga waa ji leen boole ci premier jour bi, moom moo joxe 400 000, 300 000 du moins moo joxe 300 000. Bi ñu commencé raxas, ñu raxas 500 000 mu baax, c'est des bon. Xaalis ba mu joxe avance moom lañ complété.
Jox ko.
Diw ci ay affaire, dugal ko, teg ko ci kaw. Est-ce que comprendre nga? Ñu raxas mu baax. Léegi nag ñoom ñi ñëpp dañuy rassurer laat mii, dañ koy rassurer.
Ci.
Muy gendarme bi.
Pour mu ñëwaat.
Muy waa ji. Non, dañ koy rassurer. Lekk nañ 2 millions 800 am. Xam nañ du dem ci yoon. Encaissé na, jëlaat nañu 3 millions 800 am encore. Moom dem na récupérer ko, ñëw jox ko, wan ko ne damaa jub. Fekk na moom ak gendarme bi ak kay ñoo ko dóor.
Hein?
Ñoom.
Ñoom ñett.
Parce que wax ni amoon na sama confiance de.
Déggoo ma de.
Ki ma déglu ni mu.
Parce que moom mii.
Waaw.
Moom daf ni bi ñuy doog a ñëw, mook laat ñoo fekkendoo mbir mi. Ci deuxième partie bi dina wax ni waa ji fanaan na këram ñaari yoon. Moom mi. Bi ñuy dem ci gendarme bi tam di wut intervention, gendarme bi di nga ñëw yow gis ay nit yoo xam ci faux billet lañ nekk. Au lieu que nga teg leen ci yoon, nga indi aal sa oto naa la dem leen ngeen wëri waa ji.
Mais est-ce que gendarme dëgg la?
Gendarme la, parce que fa muy monté lañ ko fekkoon. Déglu deuxième partie bi.
Ay ca.
Waxuma ko ne ko joxeel sa xaalis, te dawuma ko, làqatuuma ko, nëbbutuuma ko, dawuma ko Yàlla bind, làqatuuma ko Yàlla bind, nëbbutuuma. Yàlla laa gëm, Yàlla laa gëm. Ndaw laa, nit fekk na ma sama bërëbu liggéeyukaay, dugal ma ci musiba, lekk sama xaalis daw, lekk xaalisam daw, bàyyi naa lépp ci loxo Yàlla. Bu mu taxaw ne li muy wax day mel ni man mii dama complété ak gars yi, te billaahi wallaahi taala, waa ji bi ma koy xam suñu gisee ñaari yoon la, yaakaar naa mu fanaan sama kër mook jabaram. Woon ma fulla, woon ma fayda, moom moo may woo sax téléphone, man du ma ko woo. Man nag wax dëgg fa Yàlla du ma balaame kenn. Lenn laa mën a xam daal ci rassuré ko te waat te waat te wax fu ngeen dégg ko yéen ñëpp, mu leer leen seeni nopp. Ku mën a moytu ñii, moytu leen. Deuxièmement mooy ñun ñoo dóorlu suñu bopp, parce que laajuñu, xalaatuñu. Man laajuma kenn, moom laa laaj, yaakaaroon tane na ma, te ba ma ko laajee moo ma ci gën a inté, moom moo ma ko gën a bëgg. Kon bu suñu alal demee, nañ jàpp ne ay samba booyu ñu dóor rek, mais suñu sago bopp mu ñu, suñu sago bopp ñu dóor, ñoo topp suñu bëgg-bëgg ban dóor ñu. Wax nag te di bu jibee nañ ko wax te dee ñoo bëgg xaalis, ñu dugal ñu si, ñu dugg si, ñu dóor suñu xaalis. Mais ngeen jàpp ne laat boobu dañ ko dóor, dóor ma. Toujours maa ngi woon ci tànki wër waa ji bay déggante ak moom téléphone pour di ko gis, mais mënu ma ko am. Moom moomu dañuy déggante, maa ngi Mbuur, daw ma, daayu ma, làqu ma, sama numéro ngi nii, te nëbbu ma li may wax. Sàccuñu, fenuñu, triandé wuñ kenn, dañoo fekk ñu toog ñu triandé ñu. Moom nag bu jàppee ne moom dong lañ triandé, man la ma yóbbu woon ci moom pour ngeen dégg dëgg, dama xamul liñ ma dugal, te gis naa ko muy yëngu ci wàllu business, di jaay ay téléphone, nekk ci réseau bi. Pour man xam na ca dara. Ba ma demee wax ko sama problème, moo ma ko gën a bëgg, topp ma ñu ne ca. Yaa dégg lu si nekk, maa ngi moom ñoo ànd ñu dox ko ba Yàlla def lii. Waa ji ñëw nax ñu dem yoonam. Man aw ma lu ma si nëbbu, aw ma lu ma siy làq, aw ma lu ma siy lekk, parce que au contraire pertement laa ci jur, ndax joxe naa sama 300 000. Daanaka li ma frewaat ci diggante Dakar kii rek daanaka ëpp na 100 000 francs di dem. Loolu su ma ko environ daanaka def bu jegewul 500 000, mat na 400 000, ma perte ko. Man du ma fautif, parce que xam nga lu tax du ma fautif? Dëgg la, erreur am na, nit nax na ma ci bëgg-bëgg, mais laajte na moom moo ma yaakaar pour laaj ko nag, moom moo ci gënoon a intéressé wu, moom ma ko gënoon a bëgg. Comme laaj naa ko, mu gën moo ko bëgg, dugal ma ci te yor xaalis, man it ma la ma yor ba ñu ma ko ci def, ndax su fekkoon ne man sama jëm bopp complice laa ci. Bi ñu demaatee pour mu jox waa ji 3 millions 800 bi, man bi mu ko koy jox sama xel dalu ba ne ko laat, mu naa ma ne ko kii bàyyi ma topp ko ba xam fu mu dëkk. Gendarme bi muy wax nii doon fexe pour ñu jàpp sa waay, mu yóbbu ñu këram, aal ñu otoom, parce que lu ma ci waxee dama koy waxaat. Mu yóbbu ñu këram, en fait aal ñu otoom. Bi mu ñu aalee otoom, def semblant woo waa ji, comme moom xamante woon naa waa ji, pour bëgg ko gis, waa ji rasu bañ. Ñu insisté ba ay guddi, waa ji bañ. Gendarme bi aal ñu otoom nañu dem na ngeen ñibbi ba suba. Ñibbi, ñu xaar di toppaat action bi, mun ñu am waa ji. Waa ji chaque jour dañ koy jot téléphone toujours, mujj gi mu naan waa ji mi ngi lijjanti, waa ji mi ngi lijjanti. Ma ne ko laat kii nañ ko naxante, weer wér weeru déwén dinañ ko jàpp. Man lii laa ci am. Xut bu dóor de am certain Kandé boobu ma dóor, moom moo ko dóor, moo dóor ñëpp dem yoonam. Man Kandé xaw ma ko à 100 %, dañ ñu boole ma liggéeyal ko, mu may seet si, di ma woo téléphone, te seet si beeg woote téléphone bi ci ñaari yoon la toll. Mu proposé ma ko, ma ne ko ah man de xaw ma ci dara, mu dikki woon ma. Bi ma wonee mu jaxase sama bopp, ma dem place la di jënd téléphone, expliqué ko moom mu intéressé ko, dugal ci xaalisam. Lii laa ci am, parce que suñu xamoon ñun nëbbuñu ko woon sax, parce que xanaa lu ñu xam duñ ko dinañ ko nëbb, ñun nëbbuñu ko woon sax. Bi ñu demee ba ci biir la ñun ñu expliqué danger yi, dañuy expliqué, ci lañ commencé di reculer, mais ñun nëbbuñu ko woon sax, xamuñ ci dara. Lii dal suñ kaw nii, ñu lekk suñu xaalis dem, mais laat moo la gën a xam ne ñun ñaar lañ doorandoo. Non, gendarme bi moom moo taxoon ma xamante ak waay si. Sama connaissance ak waay si ci gendarme bi la jóge, parce que dama ko mës a defaral oto kilimam, di ko yóbbul, tombeeg waa ji paan ci ay tànkam fi mu nekkoon. Même jour boobu.
Ci la xam waa ji, même jour boobu ci laa xam waa ji. Bon, en fait man rôle boobu laa xam loo xamante ni nii joué na ko. À part ça, bi nga xamante ni nii ne waaye si pertoon na sama numéro téléphone, gendarme bi moo ko jox. Wax dëgg loo xamante ni nii joué na ko. À part ça, bi nga xamante ni nii ne waaye si pertoon na sama numéro téléphone, gendarme bi moo ko jox. Wax dëgg Yàlla, gendarme bi moom moo ko jox sama numéro téléphone, parce que yaakaar naa sama numéro gendarme bi la yoroon. Mu woo ma téléphone, expliqué ma. Waaw, mais man waa ji yoratuma woon numéro am sax. En fait ñaari yoon ñu gisee yëpp, moom moo ñëw fi ma nekk. Demoon naa ba perte contact am, perte numéro am, yoratuma woon numéro am, te xaw ma woon ci lu nekk sax. En fait gendarme bi moo ko joxaat sama numéro téléphone pour mu am ko bi mu ko perte ci liñ ma wax, parce que bi ma woowee daf na ma diw moo ma jox sa numéro téléphone, pertoon naa ko sax, ndaw ma expliqué ma.
Gis nga Njaay, gis nga système mu billet noir yi, système mu mercure moo ko système mu ñi la yóbbu ay Côte d'Ivoire, Sierra Leone ñooyam. Xoolal, ku la xamul, jegewu la, mun la cee dugal. Te bu la ci dugal, il faut mu jox la assurance. Gis nga mbirum test bi ñuy wax naan la échantillon mooy assurance bi. Dañuy dem wut benn échantillon, ñëw indi benn billet bu ñu lëndëmal, nettoyé ko, wan la, jox la, ne la demal nga jaay ko. Nga dem xool ñun la billet bu baax la, nga rassuré wu. Mu nekk benn 5000 wala 10 000 ci ngay rassuré wu. Moom nag, pour mu gën laa rassuré, dafay génne xaalisam moom joxe ci sa kanam. Génne 300 000 wala 400 000 joxe.
Day peeg.
Da lay peeg.
Xam nga lu ci doy waar?
Waaw.
Mooy gendarme bi ñu ciy tudd. Xam nga billet noir daanaka mook tuxum yàmbaa ñooyam, dañ koy tere. Ku koy def it, xamal ne yaa ngi def lu ñuy tere. Moo tax après buñ la ci dóoree doo ko mën a jooy fenn. Mais buñ demee ba li ñuy tere ñu cay dégg ñi koy tere, ça veut dire que problème am na.
Y a problème.
Mënoon naa ñu wax ci ku ne, ah, mënoon nañu wax ci ku ne, mais buñ moo tax affaire bi chaîne la, du neex a lijjanti de.
Neexul.
C'est-à-dire fa ñu ko war a lijjantee, ñi ngi wax ne way dañuy tere faux billet, booy boori ci woon dugg nañuy ñaaw njort. Mais buñ demee ba ñi war a jubal di dëngal.
Mais Ndiaye tamit ñii tux yàmba boo ko lijjantee ba ci biir sa loxo mën naa dem sa gémmiñ de. Lay wax nii nga ma nan xale yi amul les moyens la ñuy jàpp. Ay tuxum yàmba dëgg boo ko toppee lijjanti ko, sa loxo day dar gémmiñ de.
Xanaa
Laan.
Yaa doon wax waa ji nekk ci koñ bi di def social.
Waaw.
Paa yi di ko ñaanal na ko Yàlla na sa lépp leer, mu ne déet, ëpp naa def.
Yàlla Yàlla leeral. Man yow kay ñaan leen Yàlla mu suturaal ma rek leeral.
Bu lépp leer.
Xanaa xaw benn affaire Aba, gis nga genre cas yi Njaay, chaque fois boo ci dégg rek am na soit homme de tenue wala am na koo xam te ne dañuy jàpp ne moo leen di protéger, fekk na kooku da leen di dóor.
Ci Yàlla.
Dañuy jàpp ne kooku moo leen di couvrir, fekk na moom da leen di dóor.
Loolu looy authentifier seen loolu la ñuy sukkandiku pour authentifier. Gis nga nag ab paas bam yaa ngi wax wax yu dóor, mais dóor yaa ngi mel ni tulleeg male ci koor gi.
Lan?
Koor gi aba, nit ñaa ngi dugg fu nekk di woote ndogu social, di laaj ma Sàmba, di laaj ma Demba. 10 dërëm yuñ dajale, 4 dërëm yi la ñuy def ci ndogu li.
Wala ñaar dërëm.
Boo munta offrir nit ñu ndogu, toogal sa kër, loo am nga ndogu.
Ndogu day daal leen di jox ndogu te Yàlla tax.
Waaw, xam nga ki ko mën jël xaalisam, jël alalam, dem joxe nit ñi ko Yàlla may. Kooku noonu bu ko defee wàcc na, parce que laajul kenn pour jox kenn. Waaye da ngay ñëw ci Aba jël ci moom 100, dem ca Paas jël ci moom 200, dugg ci Aliou Ba jël ci moom 5. Mais yow kay baleen ñoom li ñu lay jox, ñu jox ko ñu ko bëgg a ndogo. Néew ma ñëpp a koy def de, mais bari na ñoo xamante ne ñoo ngi tànqal nit ñi, di leen wax ndogu social, ndogu social, di dajale xaalisu nit ñi.
Fi nga mujjee ni am na solo.
10 dërëm yu ñu am, 5 yi lañ cey def, téye 5. Am na nag ñoo xam ne moom dañuy def te Yàlla tax.
Génn seen poos sax moom.
Voilà, génne seen poos Booleeg ñeneen ñu leen di jàppale, dajale seen ndogu yóbbu ci daara yi.
ci fekk sax ñu yokk ko ci.
Loolu moom sama bëtama may. Ngaa bu gémm a dëkk am na fa ku ñuy wax Suun Mbay, loolu la dëkkee. Kooku moom duma bokk ci ñuy tuumal. Waaye Wakam géem a dëkk, gis naa fa ñoo xamante ne ji, ah, du lépp lañ mën a wax de.
Man day xippil xool.
Waaw.
Moom Dooro woo na ma ni ma yow fi nga mën a yegg mënuma faa yegg, kaay jëlal ma di ma yóbbul ci bërëb yi ak yéeg yi.
Moom Guèye Ndioro.
Ah.
D'accord, kii Ndiaye. Ndiaye.
Du ma faale sax Ndiaye war
Ndiaye. Ndiaye, wuyu ma.
Ndiaye kay ne mënatut a wax.
Dañoo am suñu benn waay bu ñëwoon démb, benn technicien bu ñëwoon TFM doon fa liggéey démb. Mi ngi tudd Jaaja Mbay, ñu koy wax Vieux Mbay. Dafa fàtte caabi otoom ak caabi néegam ci benn oto, caabi oto Renault Docker, ci benn taxi la ko fàtte.
Da doon jógee Ouest Foire dem hôpital Dantec entre 20 heures ak 21 heures. Ku ko for taximan na ko woo ci 77 608 81 81.
Caabi oto la fàtte ci oto.
Caabi oto, waaw, caabi oto la fàtte ci oto, waaw. Aba taximan bii waxal na boppam, waxal na Yàlla, waxal na ma, waxal na Sénégalais yépp.
Ah, lu mu wax?
Déglu li mu wax.
Dëkk bi nag état bi def ay douche publique, mu ngi tabax ay tali di ko inauguré ay école, mais douche publique baax dëkk bi, parce que dëkk bi da ngay bëgg a dem douche doo am foo jëm. Kër goo dugg ñu fi amul douche, bëgg a saw mënoo fexe fexe ba am foo saw, da nga koy téye di ko muutale di ko muutale ba mujj nga mën ko xool benn mii sotti ko fa si magum jëmm. Loolu c'est pas normal. Te douche publique mën naa créer emploi. Créer emploi mi ñuy wax mën naa créer emploi parce que mën ngaa ñëw xool benn endroit def benn douche publique, dafa benn jeune ñu ko yaay entretien bu entretien bi yàqu dañ lay dàq. Kooku bu dee xëy di am chaque jour 30 personnes ñu koy fay 100 francs 100 francs 3000 la. Bu fekkee ne fukk fukk kuy tuur ndox dina am dara. Jeune bu xëy di am journée 4000 wala 3000 fa mu toog dina ko jàpp. Endroit boo dem 6 kilomètres wala 7 kilomètres yoo dem dafa benn douche publique ngir Yàlla wala suuri, loolu baax na si dëkk bi. Parfois da ngay bëgg a dem wanag da ngay am problème boo xamante ni doo xam nooy def. Wóor na Yàlla daal. Immeuble yi ñu tabax nii nii ak ay tali yi ñu dafa di ko inauguré baax na de, mën naa créer emploi, waaye douche publique tamit dina am emploi, jàmm na ci am. Da ngay bëgg a tuur ndox mu jige da ngay jël si oto fexee dem ba autoroute dafa tuuri ndox, ba autoroute laa la xamoon dafa tuuri ndox. Tuur ndox donc waxantuma tuur dugub moom bu la arrivé moom am nga sérieux problème. Benn da ngay freiné te bu la demee ma soxla soo boo bëggee freiné oto boo bëggee freiné tam boo freiné ni nga ko bàyyi si tubéy. Loolu daa metti waaye te loolu lépp muutale rek da nga koy muutale di ko muutale rek di wut foo ko tuur te doo ko am. Dakar xoolu fenn amul douche publique fenn fenn wul station yi. Parfois dem station yi naan laa caabi ji kee moo ko yor, kee yor caabi ji ngay laaj ko yor caabi ji te xamuñu foo toll. Surtout maa ñun taximan parfois client da lay arrêté sax doo mën a taxaw, donc naan da nga koy bàyyi mu dem parce que da ngay bëgg a tuur ndox wala nga bëgg a dem si wanag bi parce que yow nit kese nga, parce que li lay dal mooy dal ñeneen ñi si des. Parfois nit day feebar xam nga am problème saw comme diabétique yi, waaw, mais da ngay bëgg a saw doo am foo mën a saw. Bii Dakar amul fenn fenn fenn. Bu dee immeuble yi boo duggee si gardien damaa bëgg a dem douche, non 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 non, fii douche amu fi. Nga bëgg a dem waroon benn poste nga ne lii ah lii dañu ñoo ko bokk ñun ñëpp poste état moo ko moom, nga ñëw salaamaaleykum damaa bëgg a dem si wanag, non non non, fii amul ay douche. Xool li ma la wax fenn fenn fenn. Ba pare nga bëgg a romb benn bëgg a saw benn mii ñu naan fii défense de d'uriner amende 3000 dina jaral sax nga fay nga dina la jaral sax nga tuur ndox fay 3000. Billaahi wallaahi li ma la wax daa metti. Nan fexe ut ay douche publique, defar ay douche publique yu baree baree bare foo tourné gis benn. Boobaa salte bi ñuy wax Ndakaaru dina gën a wàññeeku parce que foo romb saw ku romb gis fu saw ba pare kooku tam la fii saw nan fi xaaral ma saw fi man tamit. Xool li ma la wax parfois da ngay bëgg a tuur ndox nga ngay bëgg a tuur ndox nga xool ni lii man ragal a tuur ndox da ngay gis fu tuur ndox ba pare nga ñëw daa ko fay tuuraat, bu ko defee nii daa ko fay tuuraat mu jóge mu wàll. Nan dimbali si ay douche publique ba pare.
Xalaas ak maa d'accord ak moom.
Damay ne bàyyi ngeen wax ba noppi man ma soog a wax sama xalaat.
Ah, soxlaam la wax de.
Soxla Sénégal yu bëri.
Te du moom rek la soxal. Bari na ñu mu soxal. Xam nga bu dee par exemple ci yenn dëkk yi ba ci suñu banlieue ba tey, mën nga di dox ba mu yàgg am yéene tuur ndox dugg ci kër.
Ñaan.
Ñaan ñu may la. Dañ lay jox sax satala. Mais fii Dakar foo koy defee? Imagine toi nga ñëw tribunal gii rek di lijjanti papier bëgg a tuur ndox. Foo jëm?
Da ngay fay.
Yow lu la wër tribunal? Non, xam nga mooy loolu mooy boo duggee, mais bu la fekkee ci yoon laa la wax. Foo jëm?
Ci géej gi.
Ah, donc lu jara wax la.
Xel la wax de.
Lu jara wax la.
Xel la wax de, mais man sama problème dafay nekk ci ñi ñu koy jox douche publique yi, parce que li lay wan dafa am importance mooy nga dem au marché, kiosque yi mënul am douche. Il faut que ñu créer fa ay douche publique, mais yenn saa yi ñu jox ko ñu ñàkk kersa njaay. Strict warul am ci kuy gérer ay douche strict yu metti yooyu, parce que boo nee ku saw juróom la, leneen loo def 10 dërëm la. Ñi dugg ngay déglu nit ki mu saw jox la 10 dërëm, génn nga wecc ko 3 dërëm, mu naan la lii pour la xanaa saw du juróom, nga ne ko bi ngay saw dama laa dégg. Xam nga tamit loolu soo nekk ci. Moo tax douche bi nañu xool ñi ñuy jox douche publique yi ñu gérer ko. Bi ngay saw dégg naa la.
Tamit non.
Récupérer 7 dërëmu nit ci loo xam ni saw juróom.
Waaw, mais Taxaw ma Waa de taxaw ma la Aba.
loo déglu. Loolu ngay déglu. Dañ ñu la lee mooy 10, saw juróom la. Nga naan ko ay dégg naa la.
Aba.
Daa mënta ànd ak maandu liggéey
3 dërëm la ko, 3 dërëm.
Mais par contre nag ñoom aussi nañ ci jiitu, ñoom taximaan yi. Nañu ci jiitu, c'est-à-dire bu ñu organisé woon mënuñu fu nekk ñu defal fa seen bopp ay douche. Mais amaana xëy na parce que fu garage nekk xam nañ ko. Kuy dépanner xam nañ ko. Donc bu ñu góorgóorloo aussi war nañu mën a taxaw ci loolu.
Ñu taxawal seen bopp ay douche.
Comme ñoo ko gën a yittewoo, ñu taxawal seen bopp ay douche.
Beneen bi stop mooy moom ci taximaan yi rek la wax, douche publique yi rek la wax, mais leneen lu jar a bàyyi xel. Gis nga jumaa yeeg jàkke yi.
Waaw.
Da nga fay dem war a julli, ñu jox la satala nga jàpp, mais tey boo bëggee am tuur ndox doo ko am.
Dañuy caabi.
Defuñu, déedéet, dañ ko faa deful sax.
Am na si yoo xam ne ngay caabi.
Am na yoo xam ne amul sax douche publique.
Ba ci station yi.
Waaw.
Am na ci yoo xam dañ koy caabi.
Même jumaa yeeg jàkka yi sax war na am ay douche publique yoo xamante ni tey booy julli ji àjjuma, mais kuy jàppaat kay sa jàppa toj.
Dëgg la de.
Boo ma joxee nit ki ndox mu jàppoo te tey joxoo ko tey fu mu dugg tuur ndox.
Joxoo ko mu yeeslu.
Waaw, kon kay loolu foofu it fu ñu defee douche publique ci kii yi pour public bi, parce que douche publique du pour taximaan yi kese de. Pour public bi la.
Pour ñëpp la.
War nañ cee xalaat également jumaa yeeg jàkka yi. Am na yu ko am nag, mais am na yoo xamante ne ji amuñu ko.
Ndiaye, balaa ngay xam douche publique baax na ci ku ne. Ndiaye, amul autorité.
Waaw, Waaw, baax na.
amul statut. Amul dara. Ndiaye, boo doxee ba lu bon dab la.
Ah waaw, baax na.
La ilaha
Ah jërëjëf, baax na. Waaw, wuy ma, wuy ma, xam nga ñun fi mu ne ba nga nee man saraxule laa la wax ji yàqu.
Ndiaye.
Fi mu ne yow la neex wax, baax na, baax na, baax na.
Nga sol sa costume, takk sa cravate.
Aba Waaw, baax na Ababacar, jërëjëf.
Ndiaye, sa oto lu mu kilim kilim da ngay.
Aliou.